Yàlla xéewalam yi dafa bare lool, waaye bi ñu ci gën a amal solo moo di may gi mu nu may tànn ci sunu bopp kenn yónni ko ci nun. Yonent boo xam ni ku tudd mbokku nit ñi tudd ko. Waaw, lu ko dàq amul. Bokk ak ku gën ñépp, di njaboot ci ku gën ñépp, lu ko gën di xéewal amul. Waaw, di yonent boo xam ni dafay fekk ku sellul mu sellal ko, fekk ko xamul mu xamal ko. Yonent bu nga xam ni dafa fekk ñu texee di mu fexe ba ànd ga ñu ànd ak moom ñu texee ca. Waaw, di yonent boo xam ne fekk mooy àddu nga di ko déglu, yaa nga yéeg jëm kaw asamaan te yëguloo ko. Waaw, yonent boo xam ni dawal sa bët ci moom rek doy na yaroo àdduna ak àllaaxira. Waaw, ku dawal sa bët jëm ci moom dootoo ñeme yere diku. Yonent bu nga xam ni tànk ngay toog ci keram yaay sangu mbindeef yi. Waaw, bu di yonent boo xam ni nag ci yooyu yépp bu wéyee la nit war a am rek, yaatu dënn ga mu ca am kenn dabu ko ca. Waaw, mën a muñ ga mu ca am kenn dabu ko ca. Rëy xel ma mu ca am kenn dabu ko ca. Waaw, tedd ci mën a ànd ak ka mu àndal kenn dabu ko ca. Bare ga mu bare kersa kenn dabu ko ca. Fa mu jëm na mu selle kenn dabu ko ca. Waaw, waa tax boroom xam-xam ba dañ ko ni waaw, moom yonentam gi lan la? Mu ni yewinu dund la goo xam ni yërmande Yàllaa ko sàkku. Yewinu dund goo xam ni yërmande Yàllaa ko sàkku, loolu rek la ñuy mën a tudde yonentu yonent bi. Maanaam Yàlla dafay jékki-jékki xool nit ñi, gis ñu nekk ci yeneen yoo xam ni xam na ni gën nañu tedd noonu ñoom nit ñi. Waaw, moo xam ni moom it Yàlla gën na nekk Yàlla noonu. Waaw, mu bëgg a soppi affaire ba, yéwénal ko ba ku nekk xam ni nit tedd na. Looloo sabab mu yónni yonent bi. Nee na ba tax na loolu kenn amul lu ko féete kaw ci war a mën a wax yonent bi lana ko tax a ñëw. Waaw, waaw, àdduna bu toskare, Yàlla xam ni mënatul dabaatal àdduna bu toskare bi te yéene ni nit ñi jàmm, mu jox leen Muhammad. Waaw, nee na moom nag dégg gi mu dégg moom yonent bi ak xel mi mu am moo waral ci moom mu nekk sangu way xellu yépp. Képp ko xellu mooy sa sangu. Waaw, dégg gi mu dégg it moo tax way dégg yépp ci moom la ñu jëm. Waaw, nee na te it loola sabab mu nekk di kiy ommat nit ñi, di leen ommat te xam ci seen jagley bakkan ak seen jagley ruux, xam na ca xam-xam boo xam ni tax na lépp lu mu mën ci doon moom xam na la cay sabab, xam na la ca Yàlla war a dogal. Ndax bu fekkee ni da nga war a ommat nit ñi te xamuloo seen jagle bakkan, xamuloo seen jagle ruux, doo leen mën a ommat. Waaw, waaw, jagle bakkan ak jagle ruux dafa am. Ruux bu nekk am na lu ko Yàlla jagle, ndax ruux loo koy tudd mu gàtt lool, waaye àdduna la. Waaw, àdduna la bu Yàlla tànc. Waaw, nal ko nala nala nal ba mu mën a dundal yaramu nit rek, waaye kenn xamul na ruux toll. Waaw, la ca ne ci ay jagle, ndegem jàngkat mooy topp ñax yi, ñax gi nangama koy dundal, Nangam a koy defar, ñax gi nangam. Te fekk ne ci toolu jàmbur rek la nekk. Ku dem ci toolu ruux war nga xam ni boo xamul jagle ya ca nekk, soo waxee nit ñi dama leen di ommat, def nga musiba. Waaw, waaw. Ndax kon dafay xaw a deme ni sama mbokk doomu Ndar ma, ba mu xamul toolu dugub, ñu dugal ko ci toolu dugub ba, fekk dugub jàngee focc, mu jël ciseau di dagg poccit ma. Ñu ni ko lii lan la? Mu ni dama wut bouquet. Waaw, waaw, waaw. Moom defe na ni bouquetu fleur la. Waaw. Ñu ni ko def nga musiba, dagg nga dugubu jàmbur ji yépp. Waaw. Ba tax na su fekkee xamuloo jag-jagi ruux yi ak jag-jagi bakkan yi, bu leen jéem a ommat mukk, bàyyi leen fa te wuti ku la ommat. Waaw. Nee na moom nag xamoon na jag-jag yépp, ba tax na daal mën nañu wax ni moo sës noppam fi Yàlla di àddoo jëm ci sabab yi ak dogal yi, moo fa sës noppam. Waaw, loolu nag pexe amu ci. Nee na te it boo seetloo it doo xam dafay dégg sabab yi ak dogal yi, daf koy dégg rek, wala boog Yàlla daf cay topp bëgg-bëggam. Dafa mel ni Yàlla daal daf cay topp bëgg-bëggam, ndax cër bi mu ko sédd. Ba loola tax bu masaan àddu nga xam ni fa muy jële du fii. Waaw, bu àddoo rek nga xam ni fa mu jële du fii. Waaw, moo tax mbokkam Jaafaru Sadiq, waaw, wax na lu ni deme bañ ko laajee seen mbokk moomu leen ni yonent la, lu mu leen indil ci lu baax. Jaafaru Sadiq moom la ñuy wooye Dul Janaxayn. Waaw, doomu bay taxu yonent bi la. Moom lañu daggoon ñaari loxoom ca xare Mu'tata. Waaw, muy xare boo xam ne ñi yonent bi fonkoon ñépp ci lañu dem. Waaw, ci la doon wëri buntu kër gu ne mu taxaw fa, ndax keroog buntu kër gu nekk boroom kër ga dee na. Waaw, fu ne mu taxaw fa di defal njaboot yi, fu ne mu taxaw fa di defal njaboot yi. Waaw, bañ ko ne Jaafar dagg nañu ñaari loxoom, mu ni Yàlla dana ko defal ñaari laaf yu moo naawee ca aljanna. Waaw, dañu di ko wax Dul Janaxayn, bahalilu minhum Jaafarun wa bnu ummihi Aliyun wa minhum Ahmadul mutaxayyaru, ca géwélam ba. Waaw, Xasan ibnu Saabit, raayam bu rafet boobu le mu def ci ñoom, tabarkalla. Jaafaru Sadiq dañ ko ni lu tax ngeen topp ko? Mu ni kunna qawman ahla jahiliya naabudu l asnaam. Dañu nekkoon nit ñu réer di jaamu xërëm, wa nakulul maytata, di lekk médd, wa naati wa naqtaul arxam, fu bokk nekk nu dagg ko, wa nusiul jiwaar, ku ñu dëkkaaleel du ñu sàmm sa àq, wa yakulul qawiyu minna daif, ku man sa moroom duma. Waaw, nu nekk ci loolu ba Yàlla yónnee sinu ku bokk ak nun, nu xam askanam, xam dëggoom, mësula fen mukk ba nu ko xamee muy Muhammad ba léegi. Waaw, waaw, nu xam wëllëreem. Waaw, mësul sànk kóllëre mukk. Ñu xamit nu mu fegoo ba suñu ko bett ci lu ñaaw, mu woonu ni kaay leen jëm ci Yàlla. Ñu ni ko lu tax? Mu ni nu wéetal ko te jaamu ko te bàyyi li nu daan jaamu ak sunu bàyyi ci ay doje ki yu ñàkk xorom. Waaw, mu fexe ba dootu na fen ci pénc, lu nu waxati muy dëgg. Waaw, mu fexe it ba dootu nu lekk alalu jàmbur, ku nu dénk nu delloo la ko.
Mu fexe itam ba ñuy jokk mbokk, mu fexe ba ku nekk ormal ka nga dëkkaaleel, mu fexe ba ñemeetunoo def lu xaram, mu fexe ba ñemeetunoo tur deret ci neen, tere nu lu bon ak wax ju amul fulla, tere ñu lekk alalu njirim, tere ñu xas jigéen, digal nu nu jaamu Yàlla te bañ ko bokkaaleeg leneen, digal nu julli, digal nu koor ak yu baax ya ca topp. Ndax jar na ñu ànd ak moom wala jarul ñu ànd ak ñoom? Waaw. Nee na kon nag wax boobu Jaafar wax ko, nee na ku ko seetlu ndax di nga mën a gis xéewal bu ko ëpp doole. Waaw, ndax nit kat lu mu kàccoor kàccoor bu dëngee rekk xelam du dal. Waaw, nit balaa xelam a dal mu yëg ni ay jikkoom dëppoo naag na Yàlla bëgge, kooku ñépp ci yem. Waaw, balaa sa xela dal rekk say jikko dëppoo ak na Yàlla bëgge, bu ko defee sa xel soog a dal nag. Nee na loolu daal moo di yónnentug yonent bi. Waaw, nee na mu di yonent goo xam ni nag nee na xeet wi def cee tedde te di ci dëgëre, gannaaw ba mu doyadee te ñàkk fayda, dund nit it di ci teeye gannaaw ba mu nëxee te bon.